La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mboolem sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di jiital nuyoo bi ci Sëriñ Muntaxa Mbakke mi xalif général de Mouride. Sëriñ bi mi ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare. Sëriñ bi mi ngi nuyu rakkam yi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu doomam yi di ay taalibeem. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem bunti kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yépp ba ci kër maam Saliou Fall. Ñoom ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen sant te di leen gërëm. Sëriñ bi mi ngi leen di sant ci ndigal yi nga xamee ni dañ ko weesu te sëriñ bi defe ko nam ko bëgge, te yéen ñii yéen a tax ndigal yooyu mën a sotti. Kon sëriñ bi gis na ndigal yooyu ak ni ngeen ci taxawee, muy ndigal yi ñu weesu ak yii ñu nekk, fa ngeen di yendu di fa fanaan, te loolu yépp sëriñ bi gis na ko. Ngeen taxawaay ci taxawaay boo xam ne bii liggéeyal Cheikh Ibra Fall rek moo tax ngeen def ko. Loolu sëriñ bi gis na ko, mi ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm. Liggéey bee ñu nekk ca Mbakke, muy daaray Sëriñ Touba jee ca Mbakke, sëriñ bi gis na ci seenub taxawaay ak seen jëf ak coono bu ngeen ci am, ndax fa ngeen di yendu, fa ngeen di fanaan, lépp mooy bëgg ndigal li sëriñ bi jox sëriñ Amdi mii, ngeen def ko ni ko sëriñ bi bëgge. Loolu yëpp sëriñ bi gis na ko, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, ndax na ne ndigal luñ ko jox yéen a tax ñu jox ko ko. Ndigal luñ ko jox rek, lu ko sëriñ bi jox rek, nee na yéen a tax ñu jox ko ko. Kon sëriñ bi gis na ko te mi ngi leen ciy sant, mi ngi leen ciy gërëm. Ndigal lii nga xam ne moom lañ nekk ca Mbàkke itam, sëriñ baa ngi ciy soññ taalibe yi, dëkkandoo yi ak képp kuy soppeeb Cheikh Ibra Fall, sëriñ baa ngi lay sonn ci liggéey boobu. Liggéey bi ci des mooy bii nga xamante ni bii mooy war may Touba, moom it sëriñ baa ngi leen ciy sant, ndax gis na bañ ko sëñ bi joxee ba tey taxawaay bi nga xamante ni bi moom ngeen ci taxaw, li nga xam te génn na ci biir dëkk bi te yéen yéen a ko génne. Ñooñu doon dugg ci biir Touba di dox di wër li fi sëriñ bi tere, ñooñu sëriñ bi gis na seenub liggéey, mi ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, ndax liggéey boobu kat suñuy kilifa lañ àndaloon di suñuy bàyyi, ñu ànd ak ñoom di saytu liggéey bi. Kilifa gune dem nañ fa yow waxtaan ak yow ni sëriñ bi bëggee, wax la ni sëriñ Amdi kat liggéey bii ko Sëriñ Touba sant moog yéen a ko bokk, te boobu suñuy kilifa lañ àndaloon. Fenn fu ñu dem wax nañ leen ni liggéey bi ni ko sëñ bi bëggee ak niñ ko bëggee ànd ak waa dëkk bi ñu liggéey ko. Loolu moo taxoon ñu jiital suñuy kilifa ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Ba tey ji it noonu lañ leen jiitale ci liggéey bi. Ñi nga xam ni mooy ñi doon dugg ci biir Touba di lijjanti li fi sëriñ bi tere, Yàlla dogal na am nañ fi ay tolof tolof. Tolof tolof yooyee nag, waaw, ñu ngi siyaare sëriñ Badara bu baax. Waaw, liggéey boobu nga xam ni dafa amoon ñoo doon ànd di dugg ci biir dëkk bi Di saytu liggéey bi. Liggéey boobu nag ñooñu dañ cee am ay tolof tolof yu néew, waaye dafa am loo xam ne képp ku ko bëgg a jële ci ab dëkk, noo mën a def da nga am tolof tolof yooyu. Waaye ñoom wax dëgg Yàlla ñoom jàmbaar lañ, jàmbaar lañ lool, góorgóorlu nañ ci liggéey bi, def nañ ci lañ man. Ñoom ñi doon dugg ci biir Touba di lijjanti war may Touba, wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, ndax génne nañ fi lool kenn yaakaarul woon ni am na ci biir Touba. Ñoom génne nañ ko ci biir dëkk bi, indi ko fii, ñëpp gis ko. Kon yéen itam sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen. Xam na ni ba mu jotee ci ndigal li ba tey yéen a ngi ci, yéen a ngi ci nekk. Suba am na sax ñu fi daan. Dafa am nag tolof tolof yu ndaw yu ci am ci diggante waa dëkk bi ak Baay Faal yi, waaye loolu jafe-jafe la rek ci bëgg laa tere nga bëgg a bañ, bàyyil nangam nga ne doo ko bàyyi. Loolu rek moo indi jafe-jafe yi. Te buñ la nee bàyyil nangam, da cee am ñoo xam ne ñi dafa am luñ cay teg, te loola du neex taalibe yi. Loolu moo indi jafe-jafe yi. Waaye ñoom ñii di dugg ci biir àll bi, ci biir Touba di wër, bu ñu gisee ko def nu dul noonu, buñ la nee bàyyi ko nga bàyyi ko, doo joteeg ñoom. Waaye nag dafa am wax yoo xam ni dañ ko cay teg te loolu du leen neex. Li indi jafe-jafe yi lépp loolu la. Waaye Baay Faal yi moom tooñuñu kenn, ndax ndigal lii yàgg na fi lool, waaye kenn mus cee dégg ab Baay Faal. Biñ jotee ndigal yi rek lañ ci door a dugg. Kon nag waa dëkk bi di waa Touba nañ xam ni Baay Faal yi ndigal rek leen tax a jóg, waaye yàq taxu leen a jóg, def lu ñaawit taxu leen a jóg, bëgg li sëñ bi bëgg ñu def ko rek moo leen tax a jóg. Kon yéen ñi doon dugg ci biir dëkk bi, sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen, sant na it kilifa yi nga xam ne bii ñoom ngeen ko àndal. Te ñu bëgg it képp koo ci xam ne kii liggéey bi tàmbalewaat na itam, ñuy déglu suñu ndigalu kilifa yii, ndax ko am kilifa doo juum. Kon bala ñooy def dara nañuy déggoog suñuy kilifa, ndax ñi ñu àndal ci biir liggéey bi ñu du ci sonn guddeeg bëccëg suñuy kilifa lañ. Kon nañuy dégg seen ndigal, ndax buñ déggee seen ndigal rek duñ juum. Kenn ku ci nekk nay déglu ndigalu kilifaam, su ko defee duñ juum. Kon nag yéen ñi ne woon ci biir di liggéey, sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis na seenub liggéey, gis na seenub taxawaay, rafetlu na ko it. Tolof tolof nag dafa munta ñàkk, te it bariwut nag, wax dëgg Yàlla bariwut. Waaw, ñoom ñii doon dem nag, bàyyil dara nga ne du ma ko bàyyi rek, loola rek moo indi jafe-jafe yi. Kon nag sëriñ bi gis na ko, mi ngi leen di sant di leen gërëm. Mooy lim ma doon wax léegi it ni sëriñ Muntaxa dafa yónneewaat ci moom ngir ñu soppi aw liggéeyin. Soppi liggéeyin wi mooy tere yi nga xamante ne bii moom la sëriñ Abdul Ahad tere woon, te booba mu àndoon kooki rakkam tere ko, loolu la bëgg ñu yem ci, bañ koo weesu. Muy la nga xamee ni moom la sëriñ Abdul Ahad bindoon ci kayit wi tere ko, tere yooyee la sëriñ Muntaxa wax ni nañ ci yem ci lim ak lim ci yokkoon moom ci boppam. Yokkoon na ci politique ak football. Yooyu daal la wax ni mi ngi ñaan képp ku koy def ci dëkk bi nga bàyyi ko. Ndigal lam ñu joxoon itam ñun Baay Faal yi tey jii la ko gën a feddali, waaye dafa bëgg ñu yem ci ndigali sëriñ Abdul Ahad yem waxoon, ñu yem ci loola ak ñaar yim ci yokk muy football ak politique. Ñu bëggoon itam ñoom ñii nga xam ne ñoo nekkoon ci biir terrain bi di liggéey, dañoo amoon bureau bu ñu formé, dañoo bëgg it ñëpp tënku ci bureau boobu ci ndigalul sëriñ bi. Bureau boobu ñu defar ñëpp tënku ci, Ci bureau boobu ñu àndaat delluwaat ci biir dëkk bi di saytuwaat li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg. Lii sëñ bi bind ci kayitam wii nag, ne ñëpp xam ni loolu képp ku koy def ci dëkk bi itam moom Baay Faal yaa ngi sa kaw. Loolu it na ko waa dëkk bi xam. Lii sëñ bi bind ci kayit bi ci la ñu yem loo nañ ci yem. Moom la ma sëñ bi doon wax léegi. Kon nag lii mooy li sëñ bi bëgg, mooy li sëñ bi bëgg ñu yem ci te bañ koo weesu. Noo ngi jégalu tënkaat bi nga xamante ne bi itam moom la sëriñ bi, ndigal li nga xamante ne bi moom la sëriñ bi joxewaat itam. Li tax mu def ko mooy tolof tolof yi fi amoon bërki démb ci fan yi ci ginnaaw ba am ku ci wàññeeku. Loolee nag moo tax sëriñ bi wax ni nañu yem ci lii, ndax tolof tolof yoo fi amoon ci ginnaaw moom ñëpp xam nañ ko. Ñu yem ci lii. Ñii di liggéey bureau bi ba mu yegg, bu bureau bi yeggee nag ñu tàmbalewaat liggéey bi. Waaye ñi nga xamante ni bi dañuy jóg fii ñu toll nii di dem ci biir terrain bi, ci biir Touba, nañu xaar tuuti, commission bi dana lijjanti bureau bi, ñu tàmbaliwaat liggéey bi. Mooy bureau bi ñu defaroon. Bu ñu yeggalee nag ñu tàmbaliwaat liggéey bi. Yi nga xamee mooy terey Serigne Abdoul Ahad, tere yooyu moo fi wéy ba léegi. Li ci Serigne Mountakha yokk nag mooy politique ak football. Loolu la ci Serigne Mountakha yokk. Bëggoon nag nun ñi nga xam ne bii ñooy saytu loolu, ñu yem ci loolu rek, bañ ko weesu. Te képp ku koy def ci dëkk bi itam te mënoo koo bàyyi, su boobaa it dinañ ñëw jëlee la ca loolee, tere la ko ci yar ak teggin ak taalibe. Ndax ñoom kat ci yar ak taalibe ak i teggin rek lañ nekkee woon ci biir liggéey bi. Waaye dafa am ñoo xam ne soo demee ci ñoom di leen tere, dinañ leen wax lool du dëppoo ak ndigal. Loolu rek moo taxoon ñoom ñii ñuy am ay jote-jote yu ndaw. Waxoon naa léegi ni ñoom kat képp kuñ joteel ci ndigal nga joteeg ñoom, kuñ joteel it yaa leen tooñ, ndax ndigal rek moo leen tax a jóg. Ndax yàgg nañ fi lool te kenn gisu leen ci ndigal loolu, ci yeneen ndigal rek nga leen daan gis. Kon nag na ñëpp xam ni sëriñ bi li mu bëgg ci dëkkam bii ba jël ko teg ko ci loxol Cheikh Ibrahima Fall, loolu dana am, loolu dana am. Kon nag na ko ñëpp xam. Ah, ñi nga xamante ni bi tam dañoo yor ay rajo wala ay télévision, bu ñuy jógati di wax ci Baay Faal yi, nañ xam ni ñuy waxe, mbaa ñu dem ci kilifa yi laaj leen bañ wax leen ñu door koo wax. Waaye waruñoo jóg rek dem jël benn version rek dem fële ca rajo ba di wax. Te ñun nag dañoo mënta boole liggéey ak wax. Kon nañuy wax li ñu xam, mbaa ñuy laaj kilifa yi. Bu ñu déggatee lu mel noonu, nañ dem ci kilifa yi wax ak ñoom, ñu wax leen li xew, ñu door koo wax. Waaye waruñoo jóg rek dem ci seenub rajo invité ay nit ñu ne Baay Faal yi nii, Baay Faal yi naa. Waaw. Képp koo xam ne kii dégg nañ ci rajo bi wala ci site yi nga wax ci loo xam ne lii ci Baay Faal yi la jëm te waxoo ci loo xam ne lii lu rafet la, dees na la woo fii ci sëriñ bi ak ci yoon. Bu jaree dem ci yoon sax ñu dem ci yoon. Kon nag nañuy teey, waxkat yi nañ teey ci Baay Faal yi. Cheikh Ibra Fall li ko sëñ Touba may moom mu mottali wax ji. Waaw, moom mi nga xam ne mooy nekk porte parole sëriñ bi,
Ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp ak bokk yi ñuy teewlu yëpp si turu jëwriñ Cheikh Fall ji di sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda. Di ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam lool, teel nu wéram gii ba yéene ji mu am si liggéey sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall bii mu def si lu kawe njortam te ànd ko ak njaboot gépp. Di jottali nuyoo boobu yi nga xam ne mooy bàyyikoo si moom saa su ne ak ub ziar di jëm Cheikh jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, waaye di ñuy njabootuk sëñ Tuubaa gépp, waaye di jottali am nuyoo ak i cant ni ko sëriñ Fallu waxe mu jëm si njabootu boppam gi di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax na ni wax naa ko léegi ne ko bi nga wooyee sa njaboot gi de ñëpp wuy si nañ la. Buntu kër Cheikh Fall ñëpp a ngi nii toog. Jëwriñ ju ñëwut it yabal na ñësës si moom wala ndaw lu mat ndaw teewal ko fi sa kanam, ndax sa kàddu rekk la ñuy déglu, sa baat rekk la ñuy déglu. Lii nga woote nag, li sëriñ bi woote nag, sëriñ Fallu wax na ko. Xam naa ñaari tomb la woon. Bi si jiitu mooy ni ko sëñ Fallu waxe ak cant ak ngërëm boo xam ne bii saa su ne day bàyyi ko si moom di jëm si njaboot gii nga xam ne ñooy taxawu ndigal yi si gannaawam. Mu wax ni liggéey bii na ngeen koy taxawoo, gis na ko, yëg na ko. Waxtu wu ne sëriñ Fallu Mbar mi ak sëriñ Cheikh ñi nga xam ne ñooy sos fi moom ngoon gu ne lu fa xew rek wax nañ ko ko, taxawaay yi mat na sëkk. Kon dafay jaadu bu toogee ba mu yàgg mu woo ak njabootam nag, xool leen bëti yërmande yooyu ak bëti cofeel yooyu, waaye ñaanalaat leen, waaye sàkkuwaat si ñoom ñu ñaanal ko ba ndigal yii ngeen sengu nekk si lépp ngeen mën koo àggale ba songu yeneen àggale ko. Kon sëriñ bi wax na ni mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal sama borom kattanal leen ba ndigal yii ngeen mane ko ni ko sëriñ bi bëggee. Li sëñ bi bëgg si yéen lépp mu am ko, waaye li ngeen bëgg sëriñ bi lépp it ngeen am ko. Li si dolli ko woon mooy soññee bi mu waxoon nan ko soññee mu jëmaat si liggéey boobu yi sa Mbàkke, ndax ni mu ko waxee woon dafa dige woon ak sëriñ bi ne liggéey bi li mu am yéene mooy mu àgg mu jébbal ko ko, te fileeg àggul liggéey ba nee na daa fas yéene ñu sax nekk fa rek ba mu àgg. La sa des nag waxoon nañ ko, ñëpp xam ko, leer na, ku fay xëy xam nga la fa ne, wàllu raax, wàllu karole, wàllu def plomberie, wàllu électricité muy courant ak yi fa menuiserie métallique, nga xam ne yooyu mooy ji jeexitalu liggéey bi. Tabax yi àgg na daanaka, li si des mooy la sa aju lay dolliku sa loola ngir mu mën a mel noo xam ne ña fa war a tàbbi danañ fa tàbbi. Loolee nag sëriñ bi nee na mi ngi siy woowaat njaboot gi yëpp ñu defaat ay soññee mu jëm si taalibe yi, waaye di woo ñi féete si biir réew mi ak ñi féete bitim réew. Kenn koo xam ne sab liggéey ñëwagut nga fexe sab liggéey jege si ndax liggéey bi mën a sotti. Ku sab liggéey ñëwoon it nga jaajuwaat xam ne sas wi moom fileeg daanu wut moom sunuy laxasaay yi dañ koy gën di feddali rek. Kon sëriñ baa ngi soññ si loolu biir réew mi ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw nag, képp koo xam ni am nga yaakaar si liggéey bi maam Cheikh Rafal bi, sëriñ baa ngi la siy woo, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko yor muy njabootuk Cheikh Rafal gi. Loolu mooy doon tomb boobu nga xam ne sëriñ bi waxoon na nu dolli ko si. Li si dolli ko woon lii sëriñ Fallu doon leeral, sëriñ bi dafa wax ne ndigal lii ba mu ñëwee woote woon na fii ñu leeral ko, yoon yi yoon yu barit woote waat nañ leeral ko, waaye nag dafa am ndigal lu dellusiwaat si moom moo waral woote tey bii. Mooy sëriñ bi da koo bindaat ab bataaxal yónnee ko ko, daal koy xamal ne ko bataaxal boobu yi ma leen joxoon dey moom laa bëgg nga soññi njabootu Cheikh Rafal gi ñu tënku si loolu yi te yem sa képp. Yaakaar naa ndaw lool yi leetar boobu yi bi mu mujj a yónnee fi moom jaar na ci sëriñ Bass Abdou Khader, jaar ci sëriñ Cheikh Saliou, ñoom ñëpp ba muy soog a agsi fi sëriñ bi, ñoom ñëpp maase ànd si la sëriñ Muntaxa digle, muy li mu bind si këyit wii ne nañ ci yem, mu ne nañ ci yem. Loolu nag waxoon nañu ko sa yoon wële, waxaat nañu ko tey jii, waxaat na ko sëriñ bi. Moo tax mu ne dama bëgg lii sëriñ bi bëgg te wax ko nuy tàmbalee foofa yem foofa. Lii nga xam ne moom la sëriñ Fallu doon lim, moom la sëriñ bi wax nu yem si képp. Waaye ngir nu doxal loolee, sëriñ bi dafa joxe woon ndigal ni mu ko sàkko woon si buntu kër Cheikh Rafal yëpp, si jëwriñ yi, kenn ku nekk tànnal ko ay ndaw, ndaw yooyee nekkoon fii doon saytu loolee di ko ànd ak moom, te waxtu wu ne ñu si yëgoo ak kilifa yeleen yebaloon. Ndaw yooyee sëriñ bi day wax ni liggéey bi ñu doon liggéey moo leen ko santoon, mi ngi nii toog. Sëriñ maam Cheikh Khalifa ngi nii, sëriñ Assane a ngi nii, sëriñ Ousseynou, sëriñ Fallou ngi nii. Kenn ku si nekk liggéey bi sëriñ Badaa ngi nii. Ba nu ñëwee fi moom mu digal leen loolu ne leen damaa bëgg ngeen saytu ko, ñoom ñoo toog xalaat di xalaat ci liggéey bi nan lañ ko war a doxalee. Gannaaw ba nu sëriñ bi joxee kaddu, jox ñu baat, wan nu yoon wi ñu war a jaar, sëriñ bi nag ne nañu xalaat nag léegi yoon woowu nan lañ siy jaare. Yoon woo su liggéey boobee nag moo àgg si Ñoom ñu xalaat ne danoo war a taxawal lii Sëriñ Fallou doon tudd, mooy lii ñu nga xam ne ay kuréel la yoo xam ne dañ koo sàkk, kenn ku si nekk ñu jox la ab cër si buntu kër Cheikh Fall yi, li dale si kër maam Saliou Fall, jaar si kër Cheikh Modou Moussa ba si kër Serigne Ngunda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ke fenn fu ne ñu tànn fa ay jëwriñ yoo xam ne ña ko tànn mooy jëwriñi kër ga, joxe ko ñooñee ñu boole leen si liggéey bi. Loolaa taxoon sëriñ bi wax ne ñii dafa bëgg nu xam ne nañ leen nangul lépp loo xam ne xalaat nañ ko tëral ko ne nii la sëriñ bi bëgg nu doxe ni, nañ xam ne ni loola mooy bëgguk sëriñ bi, loolu la sëriñ bi digle. Maanaam kon su boobaa ñun dootuñu doxe sunum xel, su boobaa dootuñu joxe sunu xalaat, ndax nun warunoo am xel, warunoo am xalaat lu dul si jëfe ndigal li, waaye si jot ndigal li moom foofa am xel amu fa. Sëriñ bennu tànnal ni ñi nga xam ne ñooñ lañ tànn si kër si maam Saliou ba si kër sëñ Ngunda Fall si di ay jëwriñ, ñooñi di tënk nañ loo xam ni doxin woo xam ne ñi ngi ko sukkandikoo si bëgguk Cheikh Modou Mountakha gi nga xam ne moom la dénk sëriñ Amdi Fall ngir ñu doxal loolee. Sëriñ bokk danoo fal kuréel goo xam ne sëñ Amdi Fall mii mooy président bi, moo ko jiite, muy sëñ Amdi Fall mii moom moo ne mooy jiite liggéey bi. Daal di wax ne baatam nag moom sëñ Amdi Fall man Daam Sooda mii la ko jox, maa koy jëlali ndigal si sëñ Muntaxa di ko indil, mu di ko yaatal, di ko yóbbu si njabootuk Cheikh Rafal gi, maa koy jëlewaat si ñoom it di ko delloo si waat si moom, di ko yóbbu si sëriñ Muntaxa. Baat boobu yi moom loolu yi la ma jox. Wax ne ñi nga xam ne ñoom la tànn ngir ñu doxal liggéey bii mooy sëriñ Assane Fall mii mu Cheikh Modou Moustapha Fall, ak sëriñ maam Cheikh Khady Fall mii mu Serif Assane Fall, ak sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Ali Fall Mbawor mi ngi nii toog. Ñoom ñoo yore li ñuy wax secrétariat général, nga xam ne ñoom ñoo yore décision yi nga xam ne moom dañuy tànn, ñooy xalaat yoon yi nga xam ne moom la ñuy teg woo si njaboot gi ñu waxtaane ko ba am sa aw doxin. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk bépp xéewal boo xam ne bii liggéey bii jur na ko, mooy moo xam xaalis la, moo xam lu mu doon, tànn nañ ci sëriñ Amdi Fall moom sëñ Taala, sëriñ Basiiru Fall Cokki moom sëriñ Cheikh Cokki, ak sëriñ Fallu Fall moom sëñ Taala Yaasin. Ñooñu lañ tànn muy ñi nga xam ne bu fi xaalis duggoon ak nu mu mën a toll, ñoom lañ koy dénk ñu téyel nu ko, lépp luñ ci yittewoo mu jëm ci wàllu liggéey bi ñoom ñu yor ko, ñu joxe ko. Ñi nga xam ne ñoom ñooy yaatal mbir mi, yore wàllu jokkalante bi, li ñuy wax communication, jokkoo ak nit ñi, wax ak nit ñi, di leen soññ ak di leen won aw yoon ak di yaatal, di xam ne lépp lu ñu war a xam. Loolu sëriñ Aliou Fall mii moom lañ jiital mu jiite ko, moom sëriñ Maam Daam Saliou moo ko jiite, ànd kook sëriñ Maam Cheikh Fall moom Baye Ndaam mii moom sëñ Mortala, ànd ko ak sëriñ Assane Fall Uddoot, ànd ko ak sëriñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin. Ñoom ñoo yore wàllu jokkalante bi. Kaddu yii lépp lu ñu war a wax ci liggéey bi ñoom ñoo koy wax, ñoom ñoo yor rajo bii di ko wax. Gannaaw bañ leen joxee ñoom orientation yi nga xam ne wala joxoñ leen yoon yi nga xam ne yoon noonu lañ tànn ngir nu jaar sa. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy saytu liggéey bi di ko taxawu, loolu dañ koo tànn ci kër yëpp, buntu kër gu ne ñu tànn fa. Si masala buntu kër yëpp daal, sëriñ Abdul Ahad Fall moom sëriñ Modou Maam mi ngi fi Daaru Xafoor, sëriñ Jiili Fall moom sëriñ Modou Falilou Fall kër sëriñ Modou Aminta, sëriñ Assane Fall moom sëriñ Amdi Nogay Fall muy sëñ Naar, sëriñ Mbacke Fall moom sëriñ Amdi Fall jëwriñ moom sëriñ Mbacke Fall, sëriñ Modou Fall moom sëriñ Taala moom sëriñ Ablaye Fall Ndar, sëriñ Cheikh Abdou Fall, sëriñ Cheikh Mbacke Anta Nguna moom sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, sëriñ Ngunda moom sëriñ Abdou Sakkoor Fall, sëriñ Basiiru Fall, sëriñ Basiiru Fall moom sëriñ Cheikh Mbawor, sëriñ Modou Matar Fall moom sëriñ Mbacke Fall, sëriñ Abdou Guèye moom sëriñ Cheikh Ngunda Fall, sëriñ Cheikh Diop moom sëriñ Basiiru Fall, sëriñ Cheikh Sarr moom sëriñ Abdou Rokhaya Fall, ak sëriñ Moustapha Fall moom sëriñ Ngunda Yaasin Ndooki. Ñooñu ñoom la sëriñ bi tànn, ñoom ñooy wax ak kuréel yi nga xam ne ñoo jiite képp ku war a génn dem war a liggéeyi. Kon ñooña la ñuy déglu, ñooñee dañoo sant képp ku war a génn ñoom ñoo koy saytu ba teg leen ci aw yoon. Liggéey booba ñoom ña nga sa nag noppeeguñ sa. Looloo tax sëriñ bi sàkk woon léegi ne dalandi gi ñu dalandi ba liggéey boobu àgg, bañ joxoon leen yoon yi ba dootuñu am jafe-jafe. Ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu ñii ma doon tudd léegi, nga xam ne tey jii ñoom ñooy saytu ñooñu, ñooñu dañoo tànn sëriñ Basiiru Fall, Sëriñ Basirou Fall moom sëñ Cheikh Khady Gueye, sëriñ Baara Fall moom sëriñ Abdou Fall Louga, sëriñ Maam Lamp Fall, sëriñ Ali Fall moom sëriñ Assane Mbawor, sëriñ Modou Fall moom sëriñ Sidi Fall, ak sëriñ Modou Fall, sëriñ Fallou Fall Njam moom sëriñ Mbacke Fall. Ñooñu ñoom ñooy saytu liggéeyub ñii nga xam ne ñoom laa doon tudd, nga xam ne ñoo leen di boole di leen toppatoo. Ñi nga xam ne ñoo yore nag médiation, nga xam ne ñoo war di génn di dem si kuréel yi, ndax liggéey bi ni ñu ko sëñ bi sante woon, na ma ko doon limee bu njëkk, bokkoon na si tey jii bu nu tàbbee si ab ëtt wala am pénc moo xam ne péncum kilifa la, ña fa tàbbi dañ leen a sant ñu ne dégg, bu ñu fa gisee lu ñu war a soppi dañuy dellu si wax ak ñii. Ñii nag ñoom ñooy jóg soo taal seen woto dem foofee fekk kilifa penc moomee, waxtaanam ne ko penc mi kat sëriñ bi dañu fee gis nangam ak nangam. Su ko defee loola dana saafaraw te coow du am. Loolu aw doxin la wunu sëriñ bi tànnaloon, wax nañ ko ñëpp ñu dégg ko, waaye léegi-léegi day xaw a des ndax Pastef bi moo bari, ni ko sëñ Fallou waxee. Ñooñu sëriñ Baye Ndaam Fall mii moom sëriñ Mortala Fall moom lañ tànnoon, ak sëriñ Mourtala Fall moom sëriñ Abdou Sakkoor Fall, ak sëriñ Ousseynou Fall moom sëriñ Modou Moustapha Fall, ak sëriñ Fallou Fall Mbawor moom sëriñ Aliou Fall Mbawor, ak sëriñ Cheikh Baye Fall moom sëriñ Mbacke Fall, ak sëriñ Moustapha Silla mii toog, ak mbooleem ku bokk daayira Jësbul Murit bi nga xam ne ay sëti maam Cheikh Ibrahima Fall lañ, ñu nekk sa di taxaw liggéey boobu nga xam ne ndigal yi jógee kër Seera Fall di ñëw si ñoom, muy daayira Jësbul Murit si njiitul sëriñ Modou Fall. Ñooñu ñoo yore médiation. Bu dara la joon fi barab it, ñoom la ñuy sàkku ñu jóg dem lijjantil ñu ko. Lu ndëndam lëndëm fi barab it, ñoom ñooy jóg dem leeral ko ba mu leer. Kon ñooñee ñu jar a déglu lañ. Li taxoon nu ne buñ tàbbi si génn kër mooy danoo bëgg waxtu wu nu xamee dara si kër, yëg fa dara loo xam lu jar a soppi la, bu nu fa dugg, ndax suñ fa duggee mën nañ nu faa duural mbaa nu sosal nu fa. Kon nañ dellu si wax ko suñ kilifa yii, ñoom dinañ jël oto tànn ña war dem, ñoom buñ fa demee waxtaan ak borom kër ga, lañ bëgg mu saafaraw dina saafaraw te coow du am. Li si dolliku muy commission bu mujj bii, bureau coordination, ñi nga xam ne ñoom ñooy des fii si kër maam Cheikh Rafal di saytu liggéey bi nga xam ne moo fi nekk, nga xam ne ku ñëw fekk leen fi, lu ñu war a lijjantee fii bu ñu ñëwee ñoom lañ ko, ñoom ñoo fi nekk di ko lijjanti. Bokk na ci sëriñ Cheikh Moustapha Fall moom sëñ Fallou Fall Fatikan, bokk na ci sëriñ Assane Ndiaye mi nga xam ne mi ngi fi woon, bokk na ci sëriñ maam Cheikh Mbodj mii toog moom sëñ Matar, bokk na ci sëriñ Baye Jili Fall moom sëñ Amdi, bokk na ci sëriñ Mohamed Fall moom sëñ Cheikh na, bokk na ci sëriñ Mbacke Fall moom it sëriñ Mbacke mu sëñ Amdi jëwriñ, bokk na ci sëriñ Cheikh Mbacke Fall moom Taala, bokk na ci sëriñ ku ñuy wax sëriñ Aliou Diouf, moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom fii la ñuy des ci kër sëriñ bi. Lépp loo xam ne mënta lijjantikoo sa biti bu agsee fii fi kër sëriñ bi ñu jébbal leen ko, ñoom ñu seet na mu gën a rafete ñu doxale ko noonee. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ñoom ñiy tënk. Loolu nag ngir nu doxal ko noom ngi lii, ñoom dañoo tànn ñi ko war a doxal, ñoom ñoo war a daje ngir doxal lii. Daje bi ñuy daje ngir doxal ko nag daa àggagut, ndax am na jumtukaay yu ñu ñoom yoon wonu teg, ndax ñi ngi wut ay carte yu yees, ñi ngi wut ay jumtukaay yu yees, ñi ngi tëral doxin wu yees woo xam ne bu noppee daañu woo tànnaat ci kër gi, kër yi ñu jaaroon tànn fenn fu ne daanu fa tànnaat ab lim boo xamante ne bi ñoom la ñuy dénk loolee ñu di ko doxal. Ndax jàpp naa ni Baye Fall bu ne li sëriñ bi bëgg mu am ko rek mooy sa yitte, nga nekk si ndigal lii ak nga nekk si leen ndigal noo war a yem fi yow. Kon sëriñ bi loolu la bëgg. Soññee bi nga xam ne nag dafa waxoon nu soññee ko, noppi wuñ si di ko soññee. Sëñ Muntaxa dafa waxoon si kanamam, si kanamu njaboot gii mu yebaloon yëpp, ne sëñ Tuubaa dem na ba ñëw ba gongoonteeki noonam te deret tuur wut xat dammul. Sëriñ bi nag foofee la bëgg ñu di fa taxaw, di fa xalaate, di fa xoole, di fa dégloo. Mooy dem ba ñëw liggéeyal sëriñ bi, sëñ bi am li mu bëgg te nun duñ si am benn jafe-jafe, duñ teg benn lor sëriñ bi, waaye duñ teg benn lor suñu bopp. Loolee la sëriñ bi bëgg, te bu ko sëñ bi bëggee wax ko mooy mën naa nekk, ndax ñun ñëpp noo maase di wax ni lu sëñ bi bëgg mën naa ne. Kon gannaaw sëñ Muntaxa wax na ko lu mën a ne la, kon des na si nu seet nag yoon wu nu jaar ba loolee mën a nekk. Am na beneen comité boo xamante ni bii tudduma ko, mooy commission de discipline. Ñoom am nañ ko, maanaam fu nuy yare képp koo xamante ni kii da ngaa féttéerlu si liggéey bii. Ah, bu boobaa nag ñu xam ne njabootu Cheikh Rafal gépp nag ñooy àndandoo teg la si aw yoon, yar la ba nga xam ne liggéey bi du kenn ku ne dama siy doxee nu mu ma neexee. Jàpp naa ni it ndam li nu am nun te sëñ Muntaxa mu neex ko lool, mu wax ko sëriñ bii, wax ko ay ndawam.
Mooy booloo gii sëñ Muntaxa gis ni njaboot Cheikh Ibra Fall gépp booloo nañ ko si ndigal yi bàyyi ko si moom di ñëw si njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Kon nag sëriñ bi warta gis benn yoon ab teqale ko wala ab juyoo si liggéey boobu yi nga xam ne moom la ñu ànd di ko liggéey. Looloo tax sëriñ bi bëgg jëwriñ yi mu tànn ñoom tënk loo xam ne suñu noppee daanu ko yaatal nag si mbooloo mi yëpp. Moo tax sëriñ bi woowoon leen tey jii, bëggoon gannaaw yéen a tënk ñëpp, yéen a jëwriñu ñëpp, kenn ku si nekk yëkkati sa kaddu si ña nga xam ne yow la ñuy déglu, ña nga xam ne yow lañ teg seen kanam, mu leer ko ne ko lii nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi, mooy ñu déglu ñii sëriñ bi tànn, danañ leen leeral yoon wi ñu bëgg nu jaar fa. Su boobaa benn jafe-jafe dootu am, benn coow dootu am. Waaw ko waaw. Waaw, dafa mel ne ñoom ñi nga xam ne ñoo doon saytu loolu, ñoom ñi ko doon saytu, gannaaw bi nga xam ne dox nañ lu man 3 weer, danoo seetlu tolof tolof yu bari yoo xam ne la ko waral dañ see jàngataat lu baree bari loo xam ne loolaa doon sababu ñu nanguwaat yooyu yëpp, delloosiwaat ko ngir daal di tàmbaliwaat nag leneen lu yees loo xam ne su boobaa maanaam pëccëxoo bi du si am. Su boobaa dinañ ràññi mbooleem ñi nga xam ne ñoo si nekk di jóg di dem, ba képp koo xamante ni kii def nga si lu wuuteeg loolee, duñu xam ne yow yaa si def lu wuuteeg lii. Loola moom mooy kii bi. Waaw, doxin woowu nag.